Ñu ne ñëpp fii laay tàmbali yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu café nga guux bala ngay naan bay si mu leex ma wax la li xew ci réew askan sunu gaal gi. Yëgle kaay gi ne yaakaar tas wëy, yaakaar yàq ku na kay fi toll nii tembe xaalam demoon na bay neex buum gën a këtt laa la wax. Le Quotidien yëgle kaay ne ma ci malédiction du champion, ma ne ko wala mal arbitre kay. Gaynde yi bëggoonu ndawal doon galgal aw ñay wu taxaw far seen tànk ni kële dam. Ay waay yow, éliminé nañ gaynde yi au tir au but. Mooy yow, gaynde yi mën a nanoo rey match bi ci biir terrain bi laa la wax, waaye nu ñuy footballé ñoom gaynde yi def nañ lu nu man laa wax. Xeex nañu bay bëgg a dee, xeex nañu ak joueurs yi, xeex ak arbitre bi. Les Échos yëgle kaay ne ma waaye nag faaw nu wax nag ni un coaching perdant wana nu ko wax, danoo amoon jafe-jafe coach maa la wax li. Déception bi nag ñépp la dal ci niveau yépp la laa la wax, ci kaw ba ci suuf ñépp a jaaxle. Gaynde yi laa la wax ñoo ëpp déception Algérie ga nga xamante ne moom la Mauritanie yóbbu, ñoo ko ëpp déception. Cettt bi yoon football waxul dëgg de, wax na dëgg, dañoo jéem bay bëgg a dee, dañoo mënta gagné. Moussa Niakhaté ak Lamine Camara moom kenn mën leen a noppiloo, seeni jooy metti na lool ba àgg ci lool. Waay waay, ñépp a jooy, ñépp a jaaxle, ñépp a sëngeem laa wax. Aliou Cissé ci jëmi boppam demoon na ba àgg ci jaaxle goog. Waaw, journaliste yi ci jëmi boppam ñoo ko doon dalal. Ay waay, Côte d'Ivoire war nañ ni ab dëkkam lañ nekk de, donte match bi ab arbitrage maison dëgg la ñu am. Moo arbitre bi kay daa mel ni ku dëkk Côte d'Ivoire. Aliou Cissé ne dinañ jël ay décision ak fédération bi laa la wax, waaye nag moom ab avenir am moom ne fi toll nii ça importe peu, maanaam mënugu cee àddu wax ci bés bi. Le jour yëgle kaay ne ma gaynde gaa ngay nelaw, xët wi ko ñay wi xët a tax ba fi ne nii mënta yeew, ñépp biddanti Sénégal. Moom kay mbedd mi ci guddi gi laa wax koo dajeel moom kay jaaxle lay def jommi jomet. Commentaire yi ku ne naa arbitre bi, ñii naa Aliou Cissé. Lu ci am ba des daal moom toog na. Bés bi le jour yëgle kaay jox ko kàddu gi moom Aliou Cissé, mu naan man dama mënta expliquer sax ban fii lañu perte match bi, xaw ma nun ko jaare. Ah waaye jee di Emerse Faé mii nga xamante ni moom moo doon coach Côte d'Ivoire, ma nga naan sama joueur yi dañoo won ne ay góor dëgg lañu. Billaay taj sa baara mu naa tës tës lañu wone ci terrain bi jëli ko. La sigle kaay ni ma ñun lu ñu mën a def ci terrain bi, lan lañu war a mën a def ci terrain bi ba mu feeñ? Moo arbitrage bi moo ñu éliminé. Ñoom ci ñoom Côte d'Ivoire ku tëdd mu ni pir, ñun bu nu tëddee du nu lijjanti. Am nañu penalty, lijjanti wunu. Ñoom ñu am as penalty, ñu dem ca waar ga. Arbitre bi ci terrain bi kay melal ni ku nu xabtal rek, lu ko soob def. Walf Fadjri quotidien yëgle kaay jox kàddu ga Aliou Cissé, mu naan ci jamono ji nga xamante ni moom la ñu dugal ca la ñu réer mër laa wax. Libération yëgle kaay ne ma gaynde daanu nañu, éliminé nañ leen ci tiro bi. Séisme dans la tanière dëgg lees nemmeeku, kenn mënta wax sa morom noppi, ñëpp a jaaxle, jomm jomet sa ngéem. Ma ni defet bi ñoom gaynde yi doon football ak Aliou Cissé mi leen doon coaché moom la gën a bett. Enquête yëgle kaay ne ma huitième de finale ba éliminé nañu askanu sunu gaal, les lions sans armes yoruñu dara. Sadio Mané naan mën nañoo Yewwi Askan Wi benn yoon mu jeex, mën nañoo rey match bi, waaye gis nga. Tribune yëgle kaay ni ma catastrophique woo tëtëtë, tout ça pour ça, li ñu daj lépp lii la ñuy am, lii day dara. En tout cas daal bii bu gën a gaaw ci kaan bi moom ki nga xamante ne moo di Habib Diallo moo ko ubbi, moo ko dugal. Aliou Cissé ne dañoo amoon jafe-jafe gis Ismaïla Sarr ak Sadio Mané, moo ne Sadio passé bal bi. L'évidence yëgle kaay ne ma gaynde jeexal nañu, rëbbkat ya ñibbisi nañu ci biir réew askanu sunu gaal fin de rek. Su ay Aliou Cissé yi andi problème, ñàkk a gis gi nga xamante ni moom la ñu ñàkk a gis Pape Gueye handicapé ñu ba jaaxal ñu àgg ci lool. Milieu terrain boo xamante ni kenn gisul leen, wéetététét ñu réer mër laa wax. Lat Diop malchance wuyaay Bambulaay Abidjan ya, waaye ñun fu nu jëm ak lii? Gaynde éliminé nañ ñu, l'enfer de Yakro. Henri Camara yëkkati ay kàddoom naan affaire bi gagné wuñ ñu physique, gagné wuñ ñu tactique, xamala lañ ñu gagné, mentalement lañ ñu gagné laa wax, ci bopp la. Ay man borom kërub Aïssa Tamba bi lu mu rate tët Sadio Mané kay waane ak lu mën a xew nag jàmbaar la moom ñaancu. Pape Fall ne ay jàmbaar lañu waaye jëluñu seen responsabilité benn yoon laa la wax, ne ci terrain bi rek di topp bal bi. La côté yëkkati ay kàddoom ne temps faible bi nga xamante ni moom la ñu am daa yàgg lool. Ivoiriens yi seen temps fort dafa yàgg lool waaye ah waaye lii lu loolu nag moo tax ñoom ñu mujj am confiance boo xamante ni jéggi dayo la. Waaw, tax nag ñu daal di jàpp tëwa bàyyi tas sa baara mun a tës tës gën daan defe ñoom ñu jëf nu ko. Ay waay, gaynde toog naan jël nañu buntu ñibbi ba wëtëtëtë. Football ci jëmi boppam moo amul yoon cëtëtët. Logique football ku ne xam na ni askanu sunu gaal du moroomu Côte d'Ivoire, waaye lii kenn daa xamul lu mu. Naka noonu ñu daw seet Le Quotidien yëgle kay attaque bi nga xamante ni ñu ngi ko amal ci ki nga xamante ni moo de Conseil constitutionnel. Yëgle kaay gi ni ma APR rétropédale dellu na ginnaaw. Tribune yëgle kaay ni ma séance plénière ba ca Assemblée nationale ni ki ëllëg ak jàmm ak salaam ña ngay accéléré cadence ba mani di convoqué député ya. Les Échos yëgle kaay ni ma ndax xam nga ni magistrat ba di wuyu ci turu Cheikh Ndiaye porté na plainte laa wax. PDS la ko jébbal, ñoom la kontar. Bés bi le jour yëgle kaay ni ma cay éliminé bi ñu éliminé Karim, soutien bu Bennoo ak commission d'enquête bi lee mu ni ma la guerre des pouvoirs dëgg lees nemmeeku. Bés bi le jour yëgle kaay ni ma sept sages yi nee ñu duñu wàcc noonu de, moom kay leptoo faytoo képp koo xamante ni taq nga ci accusation yi des na ko gis conséquence laa wax, lu waaye rend sa loxo lay naaj. Magistrat bii di Cheikh Ndiaye porté na plainte. Yëgle kaay gi ne argument PDS yi nga xamante ni mi ngi suggéré article 52 nag. Yor yor yëgle kaay ni ma Conseil constitutionnel, PDS ci guerre bu metti la ñu nekk laa wax. Laas yëgle kaay ne ma moo doy na sept sages yaa jóg.
Taxaw ne nag lii moom day jeex, day dakk laa la wax. Nee ñu basta, c'est fini. Jullik tubaab topp leen naa leen corruption au Conseil constitutionnel, lu ne ñu leen koy wax. Juge Cheikh Ndiaye daal di porter plainte ndax li nga xamante ni moo di diffamation. Moom kay jàpp na ni diffamation le PDS def. Yëgle kaay gi ne ma PDS persiste et waay et sert une leçon de droit à l'IMS. Walfadjri quotidien yëgle kaay ne ma les juges sur le pied de guerre, ñoom kay ci tànki guerre yi dëgg les nekk. Accusation de corruption contre le Conseil constitutionnel, taxaw nañu nemmeeku de. Ma nga naan accusation yi mënul jàll te du am conséquence, duñu ko nangu. Plainte ba daal jib na contre le PDS, léppay leer. L'Observateur yëgle kaay ne ma li leer ba leer mooy li nga xamante ni moo xew ca Mboro. Waa ji ci jëmi boppam del taal na néegu colocataire am bilee, ndax jàpp ni daa dugal ci ab néegam la nga xamante ni moo di nit kuy jaay boppam ab prostituée. Lu ne ngay dégg, déggati lii say laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jàggeen jëf, jërë ngeen jëf, jàggeen jëf mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo yi, doomi ndey, doomi bàyyi, am di jàmm yi, yéen ñëpp fu ngeen mën a nekk dinu teewlu ak fu mën di doon. Gaay yi nag, xoolal nag ñuy masawu nag coono nag gaynde yi nag, di leen wax ni gàcce ngàllaama kaaro kaar kaar. Yéen kontaan nañu ci yéen ci li nga xamante ni moom moo di compétition bi. Wax dëgg war ngeen jom, fulla ak fit ak fayda, waaye kenn daa mënta bëreeg aw mbër ba pare di bëreeg arbitre bi. Ñaari nit moom kenn du bëreeg ñoom. Waaw, métti na lool nag, waaye nag waaw, ñëw leen ci jàmm ak salaam. Xam leen ni on est fier de vous, kontaan nañu, bégloo ngeen ñu, ah bégloo ngeen ñu, bégloo ngeen ñu, kontaan leen ngeen ñu. C'est juste que xam naa ni moom kay moom 2022 te nee na nag ñun 2023 gii 4 gii la ñu gën a baax le ay joueurs. Ah man de kon dañuy jëloon coupe d'Afrique bi, kon xaw ma fu nu ne nag. Ah waaw nag, mais nag Aliou Cissé nag, gone yi da leen a war a na bàyyi ba ci kanam de. Gone yii mu dugal ci terrain bii te Gana Gueye ne fii, Nampalys Mendy ne fii, Cheikh Kouyaté ne fii. Ah ñoom la, ah ñoom waroon nañu dugg nag. Ah yow waay, yow défenseurs yi nag ni mu ko defee. Ah waay yow sonal sonn moom kay métti na lool, métti na lool. Ñetti défenseur central nga football loo leen. Ah Cissé ngaari nag njar meew nag. Ah Cissé ndekete, ah waay lii nag moom c'est comme si tactique de jeu la de, moom kenn mënu ci dara. Bàjjen xujël lii moom du ma ci wax leen rek, waaye daal gañ nañu moom. Waaw, ndax Côte d'Ivoire ñoom am nañ arbitre, ñun am nañ penalty, faale wunu ko noom nu am penalty nu dem waar. Ah jommi naa, waaru naa. Moom daal gañe nañu daal rek, gañe nañu rek, nan wax ni gañe nañu rek, moom daal gañe nañu rek. Sama xol bi jeex na tàkk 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 rek. Billaay yow xoolal, man mënumaa tax a reer tax nag nelaw nag moom dara laa ci mënut. Waaw moo yow ci Sénégal ñëpp a biddanti. Ah heure bi nu tëdd la, heure bi nu tëdd la, kenn daa mën a nelaw. Da ngay toog di xalaat defet bi, di ko xalaat, di ko xalaat ba ne seen ndaw. Ah waaye lii lu mu waaye ma ne kañ la campagne yi tàmbali? Ma ne élection yi kañ la? Nan wax waxi 25. Gaa ñi ba suba ak jàmm, jërë ngeen jëf. Ñu yaakaar jigunu, yaakaar nu jégul ba maa ngi jégul de ci commentaire yi, bëggoon naa lim ñëpp, waaye tey moom dimbali leen ma rek ba suba ak jàmm. Jërë ngeen jëf, yéen a ngi doon teewlu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Café am na 78 453 48 86. Merci.